Yéen kaay ak la ñu xëyee, Cheikh Bouya Ngoné, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, li nga xam ne itam daal dinay jur coow fii ci réew bu Sénégal, mu soxal li nga xam ne mooy kaddu yu Ousmane Sonko yëkkati ci jamono ñuy amal li nga xam ne moom moo di concours général wi jëm ci solub li nga xam ne moom moo di muuraay li wala bokk muuraay li. Jamono yooyu nag, jàppal ne église bi itam daal nañuy génn baat ak tontu dox ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di féete ci jàngu bi ak itam ki nga xam ne moom lañu dénk njàng mu kawe bi, institution wala boog njàng mu diggu doom bi, institution jëm ci dissolution bu Assemblée nationale. Ci la jamono itam ñuy wax li nga xam ne moom moo di compte à rebours. Fati, ñu àddu ci li nga xam ne nag moom moo xew ca Buntumba, lu toll ci 13 ci ay doomi aadama yoo xamante ni kenn gisu leen ginnaaw itam gaal ga ñu duggoon bi mu suuxee Tiwaawan. Ab lakk-lakk boo xamante ni nag am na fa lu toll ci juróomi taalibe yoo xamante ni nag daal nañuy lakk ba jeex. Ñoom ñooñee nag seen ak lim toll na ci ñett jàpp juróom ci ñoo xamante ni nag daal nañ ci génn àddina. Waxtaan woo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur séq nañu ko ak patron bu Alburax, moom Baye Ndiaye, nee na rafetluwul benn yoon doxalinu ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mbir mi di CNG ci yooyu la jamono. Lu soxal itam combat Balla Gaye ak itam Modou Lo, ma nga coy dox, waaye itam am na leen ci loo xamante ni toftal na ko ci presse bi itam. Ñu dikkaat ci ak kaddu yi nga xam ne moom Mamadou Ibra Kane daal na ko yëkkati di wax li nga xam ne moom moo di aw mititam ginnaaw itam stade ak sunu làmb ba mu fas yéene tëj li nga xam ne moom moo di page yi, ndax itam lenn ci loo xamante ni sonal na leen mu ñeel wàllu fisc bi, Jeux olympiques ak itam Louis François Mendy, li nga xam ne moom moo di taxawaayam jëm ci qualification.
Ñu koy ñaanal, demi-finale la jëm. Aywa, ñu dem ci Enquête.
Enquête dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di port du voile à l'école, Ousmane Sonko yi nga xam ne kàddu yi mu yëkkati jur coow lu rëy fii ci réew bu Sénégal. Ci yooyu la jamono itam ñu waxtaanee màggal Touba, moom président bu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye veut mettre le paquet. Page 6 bu Enquête moom moo daal di xëy ci lu ni mel. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéenekaay.
Le Quotidien la.
Coow li ba tey ci lu soxal muuraay li jëm ci li nga xam ne moom moo di école bi et catholique bi tam daal nay tontu bu baax a baax, maanaam ñi féete ci li nga xam ne moom moo di jàngu bi, Faati.
Le Soleil xëy président njëmbatum garab.
Njëmbatub garab, nga xam nga ne itam ni ki démb ñu ngi doon màggal lu ni mel bu baax a baax fii ci réew bu Sénégal, lu toll ci 5 million ci ay garab yoo xamante ni daal dañ koy jëmbat ci li nga xam ne moom moo di échelle nationale. Ki nga xam ne itam moom moo di Elimaani jëwriñ ji, moom premier ministre Ousmane Sonko, daal nay wax lenn ci loo xamante ni itam naataange wala bokk ak yaakaar lay jur ginnaaw mbir mu ni mel.
Ñu dem ci Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci présumé délinquance fiscale jëm ci projet Sangomar yu nag. Jàppal ne fisc bi la muy sàkku bokk na ci 41 ak lu ko tombal ci ay milliards ci suñu ay koppar jëm si Woodside. Fati, li mel bokk na ci li yéenekaay wi xëy fësal ca kër Malamine, juróomi taalibe yoo xamante ni nag daal nañu ñàkk seen bakken. Ginnaaw lu ni mel, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Muy La Tribune, Sonko ak Abbé.
Sonko ak Abbé, baat ak tontu dox na ci seen diggante. Abbé Latyr Ndiaye moom itam lupp ko benn yoon: certaines langues certainement ak itam certains pantalons sont disqualifiés pour mener les combats de Dieu. Kaddu la yoo xamante ni daal na ko yëkkati jëmale ci Ousmane Sonko.
Walf Quotidien xëy ak ay lu jëm ci signal.
Droit de diffusion jëm ci li nga xam ne nag moom moo di TNT bi. Jàppal ne TDS ma ngay menacé ngir rek daal di couper signaluk li nga xam ne moom moo di Walfadjri.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ak itam li nga xam ne moom moo jur coow ci réew bu Sénégal ba tey, diggante église bi ak itam kàddu yu Elimaani jëriñ ji daal di biral.
Bés bi Le Jour ba tey ak coow li.
Polémique ci loolee la daal di xëy moom itam daal di ci àddu bu baax a baax. Gis nañu abbé bi ci wet ga, beneen wet ba itam gis nañu moom Ousmane Sonko bi waxtaanee lu soxal wàllu héritage d'un pays en ruine. Nee na yàggul dara, fii ak bés daañ ci xam lu gën a leer.
Ñu dem ci L'As ba tey ak
L'As ba tey ak itam église bi la rek daal di xëyee jëm ci li nga xam ne moom moo di port wu voile wi ak itam li mu jur ci réew mu Sénégal.
Vox Pop.
Guerre voile ba tey la daal di àddu jëmale ci wàllu woowee nag. Kàddu yi nga xam ne ñi fete ci jàngu wi daal nañ koy yëkkati, mel na ni kuy tontu Ousmane Sonko.
Source A.
Source A ak itam ñaari cheikh yi li nga xam ne nag ñoom la daal di xëyee seen ak nataal, ñoom itam ku ci nekk ma ngay wax di joxar bi sa morom. Ñaareel pàcc wi daañu tënk li nga xam ne nag moom moo Di juróom ñaari poñ yi nga xam ne yéen kaay wi dikkaat na ci bu baax a baax.
Sud Quotidien.
Situation socio-économique fii ci réew bu Sénégal la rek daal di xëy fësal. Moom Ousmane Sonko daal di ne posé li nga xam ne nag moom moo di diagnostic bi du ni mel, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di boobu la yéen kaay.
Ñu jeexalee ak Record.
Record la ñuy jeexalee. Record dikkaat bu baax a baax ci JO 2024, wàllu athlétisme, François Louis François ak itam jéego yi nga xam ne mi ngi koy amal ba tax itam mu dem ci li nga xam ne moom moo di demi-finale bi. Page 10 moom moo ci daal di xëy fësal. Wàllu basket itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 11. Ñu dem ca kaw, page 6 itam, victoire bu Barça jëm ci Real, 2 bal ci 1 rek boobu le match daal di demee. Waaye jàppal ne Mikayil Faye moom itam ma ngay assuré bu baax a baax. Wàllu làmb itam bokk na ak kàddu yi nga xam ne moom Balla Gaye 2 daal na koy biral jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa CNG: "Je ne devais pas les traiter de voleurs." Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 12 bu Record. Record la ñuy jaar daal di bural li nga xam ne nag moom la yéen kaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram-fàcceel. Ñuy teewlu Faati lan lañ fa.